Ala dawi taqaddumi moo waral sa jataay bi di jëfe ndigal loo xam ne jotoon nañ ko ci màggal gi, di la ci ndokkeel, di ñaan sunu borom bàyyil nu la fi te may la wér ba yéene yi nga xam ne fas yéene nga ko liggéeyal sëriñ bi yépp nga mën koo def ni nga ko bëggee te nu ànd ko ak yow. Ndigal la ñu jotoon nag bañ ko jotee ba fii mu ne ci la ñu nekk, muy màggal gi jàll ci jàmm ak salaam, ñu ñaan nga yàgg koo jiite lu yàgg. Waaye amoon ndigal itam ci dundal bis bii nga xam ne mooy bisub soppeeb Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Biñ jotee ndigal li nag, nan ko jote woon rek mooy jéem a roy na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan dundale. Ci subaak léegi ba tam jàng nañ fi 12 kaamil. Xasaay yi itam kenn xamut nu mu toll. Bi guddi gi jotee itam laltaaye nañ ko waxtaan woo xam ne dañuy def at mu jot ñu tànn benn tomb ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ren jii ñu tànnoon tànn dundug sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ci biir këram, ndax kat moom lañu sunu borom royloo: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Tax at mu jot ñu tànn benn tomb boo xam ne dañ ko jàngat, man koo royee ca dundam gu sell ga sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sëriñ bi amutoon benn soxla bu dul rek xeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aslamtu wajhi li rabbin la sharika lahu maa lasi xafuhu shughli wa xaajaati. Loolu moo tax ni nga nu ko diggale woon, boole ko ñaari mbooloo yii, muy daayiratu muqaddamatul xidma bi nga xam ne moo yore jumaa ji ak Rawdu Rayaaxiin bi nga xam ne itam ñoom ñaar ay jëfandikukaay yu sëriñ bi lañ. Jaayante amuñu genn bëgg lu weesu déglu ndigal ba mën koo jëfe. Moo tax ñu àndandoo liggéey bi noonu ci suba ba léegi. Sëriñ Mbàkke Abdourahman moo doon waxtaane waxtaan woowu, mu doon waxtaan wu am solo woo xam ne bu yaatu la. Bi ñu tàmbalee njàng mi itam, nañ ko baaxoo def rek, dañ ko ubbee barzan jiyu nga xam ne maa doon barkeelu ubbi ko, jàng ci ab ay bunt. Sëriñ Afiya imaam mi moom itam jàng ay bunt, ñu jox sëñ Habibu Jatara moom itam mu àggale ko. Noonu lañ ko baaxee def at yu jot. Saa bu ñu jàngee benn bunt ci barzan jiyu nag, dañuy yëkkati benn 12 bayit ci jas bu fukk, yëkkati 12 ci mawaahibu, yëkkati 12 ci muqaddamaat. Nga xam ne ñaar ñetti téere yi ñooy jeexandoo. Te bunt bu ñu jàng day tolloog ni barzan jiyu di waxee taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñagul, ba bu mu feeñee, ba bi ñu laqoo, li fi xew lépp. Bunt bu ñu yëkkati rek day tolloo ak benn bunt ci ñetti xasida yi sëriñ bi yooyu. Loolu lañ ko doon barkeeloo. Kon nag ñi ngi la koy jëbbal tey feddliwaat sunu laxasaay, feddliwaat sunu jaayante, xam ne amuñu genn bëgg, amuñu lenn lu nu bëgg lu du sëriñ bi, amuñu lenn lu ñuy xeeñtu lu du sëriñ bi. Na mu waxoon ca soppeem ba rek sallallahu alayhi wa sallam: maa la si xafuhu shughli wa xaajaati. Kon nag ñun itam sëriñ bi rek moo nekk mooy sunu loolu. Waa Xisbu Tarqiya itam, sëriñ Yuusu dafa waxoon sëriñ Afiya mii ne ko bâche bii ñu defoon ci buntu kër Cheikh Ahmadul Fadil ci màggal gi, dañu ko fiy bàyyi ngir ñu mën koo jëfandikoo ci gàmmu gi. Fi mu nekk nii soxna yi ñoom itam foofa lañ féete ngir sàmmoonteeg war may barab bi ak ni nga xam ne noonu lañ war a doxe fii ci barab bi. Kon Mbàkke ndoo ngi tënk foofu tey delluwaat ñun ñëpp di yeesal sunu jaayante, waaye di ñaan sunu borom bàyyil nu la fi te may la wér ba sa yéene yëpp nga mën koo yeggale, te lépp loo xam ne jëf nañ ko sunu borom nangul na ko ci barkeb sëriñ bi. Salaamaaleykum.